Leen ziar di rafetlu ànd bi ak ñun ci waxtu wi ci Soir d'info. Ñu ñëw rek ni ñu ko defee saa su nekk, waxtaanee yenn ponk ci wàllu actualité, dalal fi it ñi nga xam ne jàpp nañu seen xel màcc na ci fànn bi leen fi woowee. Du ñàkk ci ñaareelu pàcc bi ñu dalal fi Théodore Chérif Monteil, nekk député bokk ci groupe Benno Bokk Yaakaar. Bu ko defee ñu ñëwaat ci li nga xamante ne rek mooy coowal Moustapha Cissé Lo, mën nañ ko dippee noonu, waxit ci wàllu politique yi nga xamante ne mooy dossier yi nga xam ne yenn saa yi dañ ciy xaar Assemblée nationale te duñ leen ci gis, waxaale it ci yorenu Covid 19 bi. Ponk yooyu gannaaw 20 heures bi lay doon. Xibaar yi it ak rédaction bi ci wolof dinañ fi teew. Pàcc bu njëkk bi ñu jagleel ko wàllu mbay mi, ndax nag nemmeeku nañu jamono ji ci yenn gox yi taw mi door na. Dina baax na ñu xam fu ñu toll ci wàllu liggéey gi, moo xam semence yi, engrais yi wala rek yeneen yi nga xam ne yëpp moo laale intrant agricole yi. Moo tax tey na ñu dalal fi Sidi Ba mi nga xam ni moo yor kaddu CNCR, di Conseil national de coopération et de concertation des ruraux. Monsieur Ba, dalal jàmm ci plateau.
Merci soxna Aram, di bég lool ci li ma fi ñëw pour waxtaan ak yéen ci wàllu mbéy mi.
Jërëjëf. May ànd ak Daouda Mine ci mercredi bu jot. Président, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, Aram.
Jërëjëf. Ñu ñëw ci na ma ko doon waxee sànq, taw bi tàmbali na ci yenn gox yi.
Bon, taw bi tàmbali na ci yenn gox yi, mais dama leen di ñaan balaa may dugg fi loolu nuyu sama mbokk béykat, sama mbokki sàmmkat, sama mbokk yi nekk suma plateforme bi CNCR ak yeneen plateforme. Ngeen jégal ma ci 14 000 villages sénégalais yi, am na ci village yoo xam ni fa la dëkk.
D'accord.
Village bu tudd Mbantu dans la région de Saint-Louis, ñu xool di ñu seetaan, ak village bu tudd Guédé village fu ma cosaanoo, ñoom it ñu ngi xool di ñu seetaan, ak suma président dëkk nekk fa temps yi doon nay tare ji naa ko tudd, ak Gandiaye gi ma jóge itam ñu ñuy toog di ñu seetaan. Di leen nuyu, di leen jaajëfal. Et comme ni ngeen ko waxee, maanaam effectivement nawet bi tàmbali na, ñu ngi ci waxtu nji ci yenn bërëb yi, et sébbalu nañu, ñu ngi ci tool yi. Ñu ngi ci tool yi di liggéey, di liggéey, di ñaan Yàlla nag. Tàmbali nañ nawet bi ak bisimilah rahmaani rahim, Yàlla nañ Yàlla may ñu àggali ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag taw bi maasiwul fépp ci Sénégal et que nji mi maasiwul fépp ci Sénégal. Am na ñoo xam ne ba tey tekkeeguñu seen i saaku ngir ji li ñu am ci li leen Yàlla wërsëgal ci jiw.
Alors ci mateewul ci gox yëpp nga wax, waaye lu waral yenn yi am ba pare ba tàmbali te ñeneen ñi am?
Bon, loolu itam ci mbirum Yàlla la ak information climatique yi ñu am. Xam nga ñun ñu nekk agriculture sous pluie, maanaam taw bi mën naa taw bërëb, ñàkk taw fi ci des, et que loolu en général moo koy waral. Su tawee itam te taw bi tooyut tooy gi war, du tax nu ji. Parce que maa ngi fàttaliku bi ñu nekk Sodeva, bi ñuy liggéey Sodeva, bi ñu ndaw Sodeva daan liggéey ci sunu biir gox ak goxaan yi, dañ doon ne 25 juin 25 millimètres. 25 millimètres fu mu amul, jàpp nañu taw ceebu waru fa. Il faut que mu taw taw bu ceebu bu baax bu tooy ngir béykat yi mën a génne seen jiw ci seen sax yi dem ji, bu dee gerte seen saako yi dem ji, wala génne dugub ci seen sax yi yóbbu tool yi. Dugub sax dans la plupart des cas dañ koy faru, et que dafa am tool yoo xam ni faru nañ leen ci taw bu njëkk bi mu tawee le 13 juin. Tey tool yooyu am nañ ci ay jafeñ-jafeñ fu maral bi amee maralu 2 ay bés, tax na am na sax ñuy jaatee dugub. Jaatee dugub loolu itam c'est on peut mun nañ comprendre. Mun nañ comprendre parce que bu tawee juin, 13 juin, dina fekkee du Sénégal yëpp bay taw, dina fekk nawet bi maasegul, mooy indi jafeñ-jafeñ ñii di jiyaat. Mais fu nji mi rëccee, fu dugub boobu rëccee, boobu ñu ngi baxaw baxaw wu am solo ba toll ci wool yi.
Muy Daouda.
Mais gis nañ ni am na ñoo xamante ne comme ni nga ko waxee, taw commencé na fa foo xamante ne commencé gu fa, mais distribution bi nga xamante moom mooy intrant yi ba léegi ni yembagul fépp.
Bon, effectivement.
Loolu lan moo ko war, lan moo tax at mu jot chaque fois ñu ñuy wax ni y a des problèmes de distribution des intrants?
Loolu joytu nañ ko ba sonn ci sunu mbootaay yi.
Problème bi fan la nekk?
Problème bi fan la nekk moo di ci nguur gi am na ci responsabilité. Parce que ñi muy tànn ngir nu yóbbu jiw ci àll bi, souvent dans la plupart des cas li ñuy wax am nañ ko, amuñ ko. Soo jëlee misaal ci ren, xam nañu nawet daaw baaxut, xam nañ daaw li ñu wax ñor na ci réew mi, ñu gisuñ ko. Ne nañ am nañ 1 400 000 tonnes d'arachide de production ci wàllu gerte rek, mais ñun béykat jàpp nañu xaaju ko sax, wala bu doon toll ci xaaj bi fa la yem. Bu ko defee daanaka lu gënoon bëri lu ñu yor ci gerte gi am na njëg bitim réew, fay ñu njëg lu am solo ñu jaay leen ko. Ñu waxoon ni nag am nañu 70 000 tonnes de semence certifiée. Semence certifiée moo di semence boo xam ne nguur gi saytu na Ndawal nguur yi ne ci àll bi, ci SDDR yi, saytu nañu jiw bu baax la. Yore nañ ko ci seen magasin, yore nañ ko, stocké nañ ko ngir jox ko béykat yi. Waaye ci cëppaandaw la gis nañu gerte gi ñu indil naam yenn saa yi dina, dans la plupart des cas, dina doon gerte gu doy waar, mais am na foo xam ne itam gerte gi baax na, jiw bi baax na, mais li ci ëpp ci li ñu seetlu moo di jiw woo xam ne dafa rax wala jiw woo xam ne bokkutul sax ci gerte, xeetu gerte ñu war a béy. Ñu indil ko béykat yi. Loolu mandarga bi li mu wane moo di li ñu waxoon ci am nañ ko ci gerte amuñu ko. Et que ñun jàpp nañu tey bu doon ni nguur gi bàyyi na xel, bàyyi na nopp mbootaayu béykat yu mel ni CCPA wala mel ni Réseau national des coopératives semencières wala mel ni UNCAS, am nañu ay producteurs yu fa ne tey war nañu mën a ful jiw, war nañu mën a fulal seen bopp jiw, ànd ak ñoom jox seen i mbokki béykat jiw bu baax.
Man ci li ma comprendre, état du moom mooy distribuer, mais dafa am ñenn ñu nga xam ñoom la ko jox pour que ñu distribuer.
État moom mooy distribuer, mooy dafa am ay opérateurs yoo xam ni ministère de la culture moo leen di agréé, moo leen di jox ndigal, notifier leen, yóbbu leen bërëb sangam tant de tonnage de gerte, yóbbu leen bërëb sangam tant de tonnage de sésame, yóbbu leen bërëb sangam tant de tonnage sorgho. Ñooñu nag, on suppose que jiw la ñu béy, gerte, sésame, sorgho, maïs, mboq, pour nu yóbbu ko. Mais dans la plupart des cas dañ ko jëndee ci béykat yi wala jëndee ko ci àll bi, denc ko ba waxtu jiw jot nu génne ko, yóbbul ko béykat, yóbbu jaay ko nguur gi, nguur gi jox ko béykat yi. Loolu itam jàpp nañu, njort nañu dafa di mbir moo xam ni ñun béykat yi ñoo ko gën a, ñoo ko njëkk a joytu.
Mais est-ce que forcément foog mu jaar ci opérateur yooyu jiw yooyu noonu?
Normalement war mun na fa bañ a jaar, mun na fa bañ a jaar bu dee nguur gi am na vision wala xalaat na lu weesu te ñi doxaloon ko fi atam. En 2003 amoon na clash bu mel noonu, gerte ñoo du toon fenn, mais béykat yi ci programme bu ñu naan programme d'appui complémentaire à la filière arachide, maanaam PROCAPA bu ñu taxawaloon, taxoon na ñu reconstituer capital semencier bi en un temps record, te defuñ ko leneen lu dul ak ay organisation paysanne, une reconstitution communautaire du capital semencier. Loolu doxaloon nañ ko fi, du lu bees. Ñun béykat yi, ñun ñu bokk ci mbootaay yi, bés bu ñu nguur gi nangu toog déglu ak ñun, waxtaan ak ñun, dinañ ko xelal, xamal ko fu ñu war a jaar ba mën a indi jiw bu baax.
Capital semencier boobu ci xayma nan la toll?
Capital semencier bi, nee nañu capital semencier Sénégal ci 150 000 tonnes. Nañ jàpp ci 150 000 tonnes yi ñuy wax, 90 000 tonnes yëpp béykat yi ñoo koy dencal seen bopp. Nguur gi lu muy joxe en général entre 60 et 70 000 tonnes. Ren ne nañ joxe nañ 70 000 tonnes de semence. Kon nag su dee capital semencier bi 150 000 tonnes, ñun ñoo denc lu des.
Mais ren soo ne ren joxe na, dafay wane ni amul lool sur le terrain wala gisoo lool?
Bon, nee nañu joxe nañu parce que opérateurs yi ñoo am xaalis, ñoo ne jënd nañu gerte ci.
Mais CNCR am na ay démembrement ci yenn gox yi, war na am ay informations yu fiable xam ndax
Am nañu ay démembrement, effectivement am nañu information, am nañu membre yi ñu toggal ci commission. Mais membre yi ñu toggal commission yi wan nañu gerte yi ñu jot, am na gerte, am na fu ñu indi gerte gu baax, ñu ngi leen di jaajëfal, mais am na foo xam ne feneen itam gerte gi bone na fa. Gerte goo xam ne daanaka waratuñ ko sax béy Sénégal, ñu leen koy jox. Gerte goo xam ne dafa rax, gerte gi tooy la ñor ak gerte gi yéex a ñor, indi jox leen ko, mooy gerte gi ñu naan tout venant, et dans la plupart des cas c'est comme ça. Et gerte gi ñu naan écrémé, écrémé dafa di gerte goo xam ni ministre bi jëloon na décision dootu ko joxe. Waaye lu ñu jaaxare ni itam ba tey le cas persiste, le cas persiste, mu ngi koy continuer di joxe. Jëloon na décision daaw bu muy doog a jël leng yi, ne woon na dootuma, damay supprimer quota gros producteur, mais ba tey yooyu mu ngi am. Et que pratique yooyu nag jaaxal na, ëllëm na béykat yi, ëllëm na suñu xel. Ñan ñoo ne ci gannaaw ba nga xam ne tey gerte googu ñuy wax wala gerte googu ñuy daw te waruñ ko joxe, di koy continuer di ko joxe? Ñan ñoo koy jox? Opérateurs yi. Opérateurs yi daanaka tey mun naa ne ñoo gànk, ñoo ŋànk mbirum semence bi, c'est un lobby puissant.
Oui, mais man li may jaaxal, damay dellu soit foofu, monsieur Ba, mooy naka la ñu mënee jël ay semences jox ay tonnes benn nit, xamoon ndax am na sax hectare pour di bay wala dara, ñu jox ko ko ba pare moom it mu téye ko di xaar li ci terrain bi jeex ba mu mën a génn moom it produit am ci marché bi. Kooku mën na spéculer tey te kenn du mën a maîtriser prix yooyu. Loolu it taxawaay ban ngeen ci am pour xeex lu mel noonu?
Ñun taxawaay bi ñu ci am, comme ni ma ko la waxoon sànq, ñun taxawaay bi ñu ci am moo di dañu jàpp ni ñooñu dañuy nax béykat yi, nax nguur gi ci li ñu jox, ci li ñu gis. Parce que nax nguur gi ci tonnage yoo xam wax na am nañ ko, nax béykat yi ci tonnage yu ñu fa yóbbu. Souvent saaku yi, comme ni ñu koy faral di waxee, da ngay gis nit koo xam ne indi saaku 49 kilos wala 48 kilos alors que saaku 50 kilos la war a indi. Indi saak yoo xam ni semence yoo xam ni dañu rax tout venant, Jaay ko nguur gi njëg lu cher. Et ñun njort nañ, jàpp nañ ci biir CNCR ak ci biir mbootaayu béykat yi, tey war nañu baax xel ci ñun, war nañu baax xel ci ñun, te xam nañu jiw du lu jafe defar, lu jafe defar, lu jafe ful. Suñu joxee ISRA doole ji war ba mën a produire ay semences base wala pré-base, ñun war nañu ful li continuer la chaîne de production, la chaîne de production semence, parce que ñun am nañu suñuy membre, am nañu ay nit yu ko mën a ful. Waaye opérateur bi mën na laa wax am naa fi contractualisé naa pour production semence avec tant de personnes ou bien avec tel villageois, ñu ngi koy produire et que dizaine suivre na leen, am nañu lii ak lii ak lii, lii wane ne suivre nañu processus normal bi.
Mais yéen xam nga organisation bu ñu xam lañ. Lan moo leen tere yéen ngeen dem ngeen gis ministre de l' agriculture, ngeen proposer ay solutions yu nga xamante ne dinañ mën régler problème bi définitivement?
Monsieur Mine, loolu yàgg nañ ko def. Mu ñu ko waxee ba léegi, at bu ne nañ ko wax, xamal leen nanka la ñu bëgg yëf yi tëddee. Mais wax ak ñi lay déglu, wax ak ñiy bàyyi xel li ngay wax.
Dañ leen déglu.
Bon, ñun de suñu déglu itam des na. Jàpp nañu waroon nañu gën a mën a déglu, war nañu gën a mën a waxtaan, war nañu mën a gën a càmbarante, war nañu mën a gën a weccee xalaat. Waxuñ dégluwuñu de, mais war nañu gën a déglu, gën a prêter attention ci li ñuy wax. Boobaa maanaam tolof tolof yi ñu nekkee duñ ko nekkee.
Mais ministère yi day changé, ki fi nekk ku bees la, mën nañu wax lool. Muy le ministre Moussa Baldé, moom it déglu leen.
Waaw, bon, ku bees la, ku bees la, ku naam am na
Waaw, surtout que domaine boobu xam na ko, maîtriser na ko.
Nekkoon directeur Sodagri.
ñu ngi koy directeur liggéey na Sodagri et que peut-être professeur d'université la et que am na ñu ko weer, ñu ko wër, ñu xam ne ay conseiller technique, am na ay nit ñoo xam ni dañ koy xelal. Ñooñu itam ñàkkuñ ko wax, waaye moom it mun na am ay mun na ci am gis-gis, mais ki yore ndogal gu gën a am doole bi moo di peut-être njiitu réew mi. Njiitu réew mi ci boppam, suñu sàkku woon ak sàkku nañ ak moom waxtaan, sàkku nañ ak moom ay jataay ngir waxtaan ak moom ci njiitu réew mi ci boppam.
Njiitu réew mi wala ministre bi?
Ay waxtaan ci mbirum subvention yi, ci mbirum intrant yi, ci mbirum naka la war a demee ngir ñu wax ak ñun. Peut-être amagul temps wala yaakaar nañ su amee temps.
Monsieur Ba, da ngay rafetal sànq ba léegi.
Ah,
Waaw, mun na am yëguñu ko, dañoo yaakaar da ngay wax opérateur rek.
mun na am yëgu ko wala mun na am yëgu, mais
Ah, opérateur yoo xamante ne dañuy jaay, état bi mooy décider point de vente yi fan la nekk. Kooku munul ne li xew ci marché bi yëgu ko.
Waaw, xam nañ ko gaa, mais bon, quelles sont les décisions qu'il doit prendre? C'est pas à nous de les prendre. Ñoom ñoo ko war a jël, xam ni opérateur bi défaillant la wala opérateur bi mu ngi respecté wul critères yi ñu ko wax, ñu génne ko ci circuit bi. Mais li ñu gis ak li ñu constaté de loolu tey, ñun suñu jëmu bopp jàpp nañu tey lépp lu ñuy dépensé ci wàllu semence tey, am na béykat yu bëri tey su doon seen sago nguur gi loolu muy dépensé ci semence yi mu orienté ko feneen, orienté ko ci achat, orienté ko ci subventionné l'achat de la production. Su gerte daane bitim réew, ñoom nu yokk njëg li ngir jënd gerte béykat yi ci njëg bu dëppoo ak seen coono, orienté ko ci fertilisants yi, fertilisants yoo xam ne yi mel ni engrais chimique wala engrais biologique yoo xam ne ñu bëgg nañ ko. Boobaa engrais boobu kenn du ko lekk, kenn du ko def leneen, mais dañ koy yóbbu ci tool yi, dañ koy day dina booster production bi. Loolu luñ njort ni su doon nguur gi mun nañu déglu wala jàpp nañ ba subventionné mënul des, mu def ko foofu et que nu njort ni aussi bon.
Waaw, justement ci foofu noonu, ci engrais bi benn partie intrant yi la. Pour jox ñu benn idée, bu fekkee ne da nga produire benn hectare boo xamante defoo ci engrais, nan la lay rapporter? Ak bu fekkee ne am na engrais, ñaata la la mën rapporter?
Bon, effectivement nee nañu tool boo def engrais ci jamono ñu toll nii, bu dee gerte wala dugub, mun nga ci am lu weesu une tonne, une tonne 500 quelquefois ba un hectare.
Un hectare.
Mais bu tool bi amul engrais wala amul yenn fertilisants organiques yi, li ñu ci am du bëri, diggante 400 ba 500 kilos lay doon. Donc la production peut doubler ou bien peut tripler s'il y a si maanaam bu dee suuf si baax na et jox nañ ko dose engrais bu doy.
Triple.
Bu dee dose engrais chimique comme organique bu doy dina baax.
Alors suñu ñëwaatee ci gerte gi ba tey, am contact boo xam ne nekk na Kolda di ñu wax ne saako gerte bu fekkee dañ ko décortiquer ba noppi, li mu koy jëndee ci privé yi wuute na ak li nga xamante ne mooy njëg li yoon. C'est-à-dire moom saako bi bu ñu ko décortiquer ba pare, bu ñu koy jëndee mooy 800 francs le kilo, alors que loolu noonu du yoon. Bu ñu nee bi ñu décortiquer wul idem, te ci ay privé la koy jëndee. Te sànq nee nga semence yi ci jamono ji am na ñoo xam ne ña ngay bay ci koo xamante ne fa mu nekk produit baa ngi sur place, Mooy opérateur yi ngay wax encore une fois, ñu nekk fenn ci bërëb yu yor semence yi, téye ko di xaar nit yi ñu ñëwal seen bopp di jënd, alors que état mën na encadrer loolu. Tey loolu ay kuréel nekk ci sur le terrain, teewul dañ koy kaas, mais loolu mu ngi dox. Finalement lan mooy intérêt wu ñuy encourager nit yi ñuy dellu ci mbay mi, bu fekkee ni quelque part loolu la nit yi dem, ndax poosam nit ki du ko fekkee?
Bon, man de je ne comprends pas tellement fi nga bëgg a jëme, mais je sais que tey.
Saako gerte, bu ñu décortiquer ko, booy jënd kilo bi 230 francs. Bu fekkee décortiquer semence bi, boo koy jënd 300 yi teg na. Mais su fekkee ci privé bi nga dem war ko jënd, bi ñu décortiquer ba noppi, mi ngi jëndee kilo bi 800 francs. Te du njëg buy yoon. Loolu laa wax, ma ne lu fekkee ni am na ay commission wala point de vente ñu teg, ñu war a jaay ci ay njëg yoo xam ne yéen xam ngeen ko, mu am à côté ñoo xam ne yor nañu semence, téye ko di xaar bu baykat yi jeexalee, ñoom ñi daal di mën a ñu indi seeni produit di yokk njëg yi, te ñu koy teg ci ndodd ñoo xam ne saa su nekk ñuy encouragé nit ñi ñu dem ci mbay. Finalement lan mooy intérêt wu ñooñu di xëy di wax te seen poste du ko fekkee?
D'abord gerte, damaa leen waxoon sànq, gerte amul ren. Tax na gerte njëg li wute na, parce que li nga wax, am na ñoo xam ne tey ñu ngi jëndee woon seen gerte, ñu ngi jaayoon seen gerte kilo 250 bu dee gerte xott. Tey mënuñ ko jaay njëg loolu bu dee denc nañ ko ba waxtu ji jot. Tey su dee dañ koy jaay, ñu ngi koy war a jaay diggante 300 300 ñam kaw. Bu dee kemb bu set, kemb gu set, gerte kemb gu ñu tànn ba mu set te war ko ji, moo ëpp njëg gerte xott. Kooku kilo bi mu ngi jar diggante 750 ba 800, am na sax fu mu jaree 900. Loolu nag day fekk ni da ngay dem ci bërëb boo xam ni jàpp nañu war nga fa jënd jiw. War nga fa jënd jiw, mais jiw bu lañu fay jox souvent, comme ni ma la waxoon sax, du jiw bu baax. Wala lu dee da nga ko jënd itam, mënuñ la jaay lu ëpp benn saako. Benn saaku gerte rek nga am droit jënd. Soo amee droit jënd benn saaku gerte, benn saaku gerte te nga fas yéene béy lu yaatu.
Boo amee lu ëpp benn hectare, benn saako.
Benn saaku gerte boobu ngay jënd ci nguur gi, boo ko xoolee tànn ko, mun na ci am lu ëpp 15 kilos. 15 kilos nag jiwul hectare. Lu ji hectare, c'est 65 kilos. Donc tu as un gap de 50 kilos à combler. Et ce gap de 50 kilos que tu dois combler, foo ko mën a jëlee? Da ngay dem peut-être sa ci privé bi wala ku am gerte bu baax te nga yaakaar ni, te fekk ne dencoo ko, nga yaakaar ni kii su ma demee ci moom jënd ci moom gerte, dinaa jënd ci moom gerte gu baax, nga jëndee ko kilo 800 wala nga jëndee ko kilo 500, mu doon 50 kilos yoo xam ne yaa ngi ko jëndee kilo 800 wala 700 ak 15 kilos yi la nguur gi jox, nga mën a emblaver un hectare. Kon les efforts que les paysans fournissent sont importants. Su fu nguur gi defee benn rek, ñoom def nañ ci ñett wala ñeent te duñ ci boole wax. Kon nag gàcce ngaalaama mbokki béykat yi, suñu amee des productions records ci gerte, suñu amee des productions records même ci ceeb bi ak soble bi ak yeneen xeetu meññeef yi, nañ jàpp ni effort yi béykat yi fournir ay efforts yu important, ay efforts yu louable. Tax na lii leen nguur gi di jaayee, suñ fa demee ci for te war ko jënd, mun nañ jënd lu ëpp benn saako. Dans la plupart des cas, c'est ça. Et saako bi ngay jënd sax, yenn saa yi soo ko xoolee, si les graines sont bonnes, su dee tànn na baax na ba baax na, doo ci passé 15 kilos. Bu dee tànn nga ko ba mu set, yenn saa yi sax nga dem ba am ci 10 kilos. Soo amee foofu 10 kilos, nga bëgg ji hectare gerte wala nga ji bëgg ji au moins 2 hectare gerte.
Léegi ndax loolu yoon la?
Bon, nee naa du yoon. Du yoon parce que normalement gerte gi suñ ko dee jox itam, nañ ko jox ñi koy béy, parce que suñ ko yóbbee ci commission bi, démocratie la ñuy wax, ñëpp ci bokk yem. Am na ñoo xam ne dañ koy jënd dem maafe ko, am na ñoo xam ne dañ ko jënd baana baana bi làqu ci wet bi, jëndaat ko ci moom yóbbu. Pourquoi? Parce que gerte gi du doon gerte gu aw yoon. Gerte gu doon gerte gu aw yoon tax na du doon gerte gu aw yoon tax na nit ñi maanaam suñ ko jëndee, dans la plupart des cas, su dee gerte goo xam ni jàpp nañ suñ ko yóbbee ci tool yi du baax, denc nañu seen jiw, ñu dem jiw wu ñu dencal seen bopp, ñu dem ji ko tool, gerte googu nu jaay ko wala ñu jox ko seen jabar ñu rëndee ko.
Mais gis nañ ni nu mu amee problème ci nu mu tuddati semence yi, ni ñuy joxe semence yi, noonu la amee problème également ci commercialisation de l'arachide. Waaw, gis nañ ni bu njëkk ay problème bon impayé lañ doon wax. Gis nañ ni léegi avec l'arrivée des Chinois, dem nañ ba nga xamante nee nañ même société yi nga xamante ñoom ñoo fi nekk di liggéey ci gerte, du ñu gis gerte bu nga xam dañ koy jënd pour kii. Nan lañ mun def ba baykat bi mën ci gis boppam, société yi nga xamante moo implanté wu Sénégal mën cee gis seen bopp?
Maa ngi profité ci occasion bi pour remercier ci li nga laaj, parce que ñun ñu ngi liggéey ak société boo xam ne tudd Copeol.
Naa ko def publicité seen télé bi, parce que dañu contractualiser ak ñun, ñu jox gerte gu baax, di ñu jox engrais yu baax, di ñu jox 150 kilos pour ji benn hectare, di ñu jox 150 kilos engrais pour suy ko ci benn hectare. Ñooñu tey ñu ngi am jafe-jafe, ñu ngi am jafe-jafe. Pourquoi? Parce que nawet bu dàmm daaw tax na am nañu jafe-jafe pour delloo leen seen alal. Là maa ngi ñaan nguur gi, su ma dégloo, suñu ma dégloo, alal boobu ñu génne ci Covid 2019, nañ ci jàppale Copeol ngir ñu fayal béykat yi seen bor, parce que xaalis boobu xaalis sénégalais yi la. Ay béykat yu nekk ci biir réew mi ñoo jël alal ci usine boobu, ñoo jël alal ci entreprise boobu. Entreprise boobu moo nangoo jël lu mat 5 milliards dugal ko ci mbéy mi, alors que amul benn banque, amul benn société bu ko nangoo def. Kon nag su amee volonté def loolu, nawet bi damm na réew mi, nawet bi damm na, béykat yi am nañ jafe-jafe ngir delloo ko alal ji, na nguur gi jël alal joo xam ne ci Covid 2019 delloo ko ñooñu ngir seen diggante ak béykat yi ratax, ngir yóbbu mbéy mi kanam. Et que ñoom itam, ñoom seen bopp, njëg bu ñu jëndee gerte gi, duñ ko jëndee mukk lu yées li CNIA santaane. CNIA mooy Comité national interprofessionnel de l'arachide. Ñooy fixé njëgu gerte gi, amuñu droit jëndee ko lu yées loolu, alors que ñoom ay mbootaayu béykat la ñuy jàppale. Mbootaayu béykat yooyu ñu jàppale, njort nañu nguur gi su doon ni bëgg na yëf yi aw yoon wala bëggoon na ko jaarale ci yoon, day jàppale mbootaay yooyu ba subventionné lu ñu jënd, lu leen Copeol jox. Tey bu doon jàpp nañu béykat yooyu nekk ci biir plateforme ASPRODEB, biir plateforme CNCR, suñu leen jaayee woon kilo gerte bi, su dee Copeol mu ngi ko jëndee ci ñoom 250, mu subventionné moitié, 50 %, ñu fay 125, béykat yi fay 125. Engrais bi, le sac bi ñu koy jëndee ci Copeol, c'est 211 francs le kilo, 11 000 francs le sac, alors que ñu ngi ko jëndee feneen 12 000, 12 000 yu teg. Et que su doon ni ñooñu itam mu jàppale leen ba nga xam ne tey saako engrais boobu ñu jëndee 11 000, prix coûtant, prix du marché, mu jëndee ko ci ñoom 5 500. Boobaa ñoom dinañ ci am, dinañ yokk mbéy réew mi, Copeol dina fiix, béykat yi dina fiix, te suñ ci jëlee dinañ ci seen bopp. Waaye nag nguur gi du def noonu, dañ leen di seetaan ak ñooñu, leen di seetaan huiliers yi, di seetaan béykat yi, prétextant que c'est des privés, alors que c'est pas des privés, c'est des Sénégalais comme vous et moi.
Ci contexte bi ñu nekk, ministre bi dafa wax ni dajale nañu xaalis bu am solo, bu wute sax ak li ñu amoon daaw, jëmee ci mbay bi, di lim ay kuréel, Banque mondiale ak yi nga xamante ni yëpp jàpp nañu ku ci nekk ak tant de milliards yi nga indi. Tey loolu bu ñu ko indee normalement ci yoon, fan nga jàpp ni la ñu war a gën a mën a injecter xaalis?
Man de jàpp naa ni tant que nee nañu dañu bëgg Sénégal émerger, Sénégal mënul émerger gannaaw agriculture ak industrie. Te agriculture su émerger wul, industrie du am. Suñu béyul, du ñu am lu ñu transformé, du ñu créer emploi, du ñu def dara. Tey nee nañu, nee na 40 milliards la amoon daaw, yokkal nañ ko ci 20 milliards, muy 60 milliards. Mais man, pour man, 60 milliards du dara. 60 milliards tuuti na, tuuti lool pour yëkkati mbéy mi, pour suqali réew mi, pour suqali koom-koomu réew mi, surtout su dee dañuy koo yaakaare ci mbéy. Tey lu mu bon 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 bon, suñ ko joxul 200 milliards, nañ ko jox 150 milliards. 150 milliards dina jàppale ceeb, dina def ay aménagement yu doy ci Fouta. On a 240 000 hectares à aménager là-bas, au moins nañu aménager 100 000 yi, jox ko paysans yi à des prix raisonnables ou bien leur donner ça gratuitement. Dinañ jàppale ñi béy toolu dër yi ne ci dans la zone de Niayes, dinañ jàppale ñi ne ci càmm gi béy mbéy loo xam ne lii nag yi wala fas yi wala xar yi mën nañ ci dund. Dinañ jàppale ñun béykat yi. Suñ jàppale ñun béykat yi, boobaa ceeb bi ñuy wax mun nañ ko béy ci jéeri gi, et ñu ngi koy jéem sax ci jéeri gi di ko béy. Boobaa dina tax réew mi tey lépp lu ñu soxla dootuñ ko jéggi yaani feneen. Mais suñu jëlee 60 milliards, 20 milliards yi, lu mu wax moo di dinaa yokk engrais bi. Dinaa yokk engrais bi à hauteur de 150 000 tonnes. Mais engrais bi rek doyul, engrais rek mooy béyul. Te 150 000 tonnes bu ko yokkee, mais 150 000 dajul suufu Sénégal yëpp. Ci 150 000 tonnes yooyu sax mu ne yokk na ko, ñu ngi koy ñaan pour au moins engrais boobu ñu jox ci war a jënd dem ci suñu mbootaay, mu boole ko ci subventionné ko pour mu jàppale ñu. Yaakaar naa dina ci bàyyi xel. Et que dafa di mbir moo xam ne ñun njort nañu, jàpp nañu suñu bëggee réew mi def comme ni ma ko waxee woon sànq, le pays doit reposer sur deux grands piliers: le pilier de l'agriculture et le pilier de l'industrialisation, usine yu koy doxal. Tey usines yu koy doxal tey, su dee ci wàllu gerte, Sonacos ak Copeol ñu ngi ci sukuraat.
Ñu ngi sukuraat parce que nguur gi jëlaat na leen, jëlaat na Sonacos, mais defu ci li ci war. Copeol am na installation yu bees yu mu def ngir xeex ak aflatoxine, ngir defar, ngir usine bi dox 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 bu war. Mais loolu li ci war a jëm ñëpp defuñ ko. Ek suñ demee ba wàllu commercialisation, balaa ñuy laax jaay nañ laax lekk, balaa ñu ubbi marché bi di ko jox ñeneen, nañ fexe ba ñi fi ne itam am lu doy ci gerte, am lu doy ci dugub. Boobaa mun nañ ko soppi suñ ko ubbee, suñu xamee am nañ lu doy ci dugub, am lu doy ci gerte, ñooñu jóge bitim réew di jënd, dem ci ñoom, nu jaay leen, mun ko yóbbu bitim réew. Ñoom dinañ ci am, ñun dinañ ci am.
Jërëjëf, jërëjëf Sidi Ba, dinañ ñëwaat si moom si kanam.
Kon ma delloowaat la léegi.
Jërëjëf, ñu dellusiwaat suñu gan di Sidi Ba, nekk porte-parole CNCR. Ñu ngi doon wax sànq ci nawet bi, waaye ren ci li ñu dégg ci waa météo mooy ne nawet bi dafa nar a neex, ndox mi nar na bëri, waaye la nga fi yëkkati sànq si ay jafe-jafe, ndax dinañ ko mën a kon profiter comme ni mu waree?
Bon, ñun comme ni ngeen ko waxee, ñoom ay saltige tubaab lañ, nee nañu nawet bi dina baax, dina bëri ndox te dina mujj. Loolu lañ ñaan. Et que ñaan Yàlla def seen lamiñ barke ak seen prévision yooyu ñu wax, Yàlla motal ko, ñu am ndox mu bëri, ñu mën a liggéey ci nawet bi, ñu génn ci ak jàmm. Waaye nag nu mu départ nag, xaw nañu am tuuti jaaxle, am nañu tuuti jaaxle parce que ba tey nawet bi, comme ni ma ko waxee, dajagul fépp ci Sénégal. Dajagul jë bépp ci réew mi. Am na ba tey ñoo xam ne tekkeeguñu seen i saaku pour dem ji seen gerte wala pour dem ji seen i dugub.
Ci li ñu jëm nii, organisation yi nga xamante ne ñu yëngu ci wàllu mbay mi, taxawaay bi lan la ngir fexe au moins ñi nekk ci jafe-jafe ñu gën a mën a jëm kanam, génn ci li nga xam ne ci lañ ne?
Effectivement, comme ni nga ko waxee, ñu ci biir CNCR ñu ngi def ay xalaat, ay gëstu yu mag, lëkkaloo ci ak suñu partenaire stratégique, benn institution de recherche bu naan IPAR, di xalaat ëllëgu mbéy mi, di xalaat ëllëgu càmm ji, di xalaat ëllëgu wirgu yi ñu fi def yëpp.
Ëllëg bi di ngeen ci boole, xam naa, corona bi.
Bon, boroon na dañ ci boole corona bi, dañ ko boole dans un contexte de Covid 2019. Ay xalaat yu xóot yoo xam ne ñu ngi jóge ci béykat yi, di ci wëccoo gëstukat yu nekk IPAR, Initiative Prospective Rurale, te docteur Cheikh Omar Ba jiite ko, maa ngi ko nuyu au passage. Ñu ngi ci def ay xalaat yu am solo ngir tey suñ fi jógee, fan la ñu war a teg suñu tànk ak naka la ñu war a def ba mbéy, càmm ak aar àll Sénégal mën suqaliku. Def nañ ci ay waxtaan yu tar lu dalee mois de mars ba fi may wax ak yow, et chaque semaine dinañ ci def web séminaire, dinañ ci def débat ci suñu biir mbootaay.
Te gëstu yooyu noonu, ndax du ngeen ko jagleel tamit kilifa yi?
Gëstu yooyu, suñ ko defee ba pare, effectivement suñu jubluwaay moo di jox ko kilifa réew mi ngir ñu xam ni naam béykat lañu, waaye ay béykat yu bugg suñu réew lañu, ay béykat yu xalaat li jëmale mbéy mi kanam, ay béykat yu xalaat yu jëmale càmm kanam, ay béykat yu xalaat naka la ñu war a def ba aar àll bi, ba aar askan wi, ay béykat yu xalaat naka la ñu war a def tey suñu gone yi nekk suñu biir, naka la ñu war a def ba des ci àll bi, mun ñoo gunge ci liggéey bi. Et que jigéen itam seen cër féetewu ci gannaaw. Gëstu boobu ànd yóbbaale na lépp, même jigéenu àll, nu mu waree nekk ci àll bi ak nu mu waree liggéey ci àll bi, loolu yëpp gëstu bi yóbbaale na ko. Même napp gi am jafeñ-jafeñ temps yële, indi nañ ci ay xalaat yu am solo ak borom xam-xam yoo xam ni ñu ngi féete ci wàllu napp gi, mel ni ay Moussa Mbengue ADEPA. Ñoom ñëpp indi nañ ci seen xalaat, indi nañ ci seen gis-gis.
Merci.
Tax nañu njort ni rek ñun ñu ngi am ay xalaat yu am solo yu ñu ciy dawal, et que yaakaar naa ni bu xalaat yi sottee, dinañ ko séddoo ak waa réew mi, séddoo ak njiitu réew mi, mu xam ni naam CNCR toogul rek di critiquer wala toogul rek di xas wala toogul rek di ŋàññ, waaye ŋàññ yi jëmale réew mi kanam, di indi ay solutions dans la plupart des cas.
Merci.
Et que nous sommes une organisation paysanne citoyenne. Et je remercie TFM de nous avoir offert cette occasion.
Merci beaucoup Sidi Ba, le porte.